Tey jii di dimanche mooy yemoo ak li nga xamante ni mooy Aïdul Adha, te mooy feetu Tabaski. Bésu tey bi nag waroon a nekk bés boo xamante ni ku ci nekk di nga baalu sa moroom, waaye itam ku ne nga baal sa moroom. Yëmbal nag waxuma la baalu wala baal, waaye nag ay tooñ wala ñaawteef wala ñàkk teggin la ñu nemmeeku, ndaxte kat ci buntu kër ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Bara Gaye, génn na tey ci suba rek daal di gis ñu daal di tojate li nga xamante ni moo di ay otoom. Lu ni mel nag xamaguñu ana ñan ñooy ñi ko def, waaye nag mën nañu njortu ni du lenn rek, dara waralu ko lu dul rek li nga xamante ni kii di Bara Gaye jiite na ko intercoalition bi di Wàllu ak Yewwi Askan Wi. Mën nañu am yaakaar ni lu ni mel ñàkk ànd ak moom képp mooy waral ñu daal di xëy ñëw daal di yàqati li nga xamante ni moom moo di ab otoom. Tey jii nag di feetu Tabaski, yemoo ak bés bi nga xamante ni baalu àq ak baalante àq lañ ci waroon a nemmeeku, waaye nag bu ñu demee ba ciy gis ay tooñ, ndax politique jar na lu ni mel? En tout cas lu am ba des mooy xamaguñu ana ñan ñoo def lu ni mel, waaye nag mbir mu ñaaw la.